Asalaamaaleykum mbokki commune de Réfane, asalaamaaleykum yéen journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Bara Ndiaye la, ma nekk porte-parole la famille de la famille Lissa Tine. Mu nekk soxna soosu nga xamante ne nii fii la dëkk ci Sewtine, nekk ci commune Réfane, te ki nga xamante ne nii moom la doon sëyal, ñu koy wax Modou Yatt, te ñu tàggoo woon, moo ko jël depuis le 14 avril ci atum 2019 ba léegi kenn xamul ci moom dara. Modou Yatt moom nag, ba mbir yi xewee, gendarmerie Colobane jàppoon nañu ko. Bi ñu ko jàppee, waaye dañ koo bàyyi ci bàyyi gu nga xamante ne nii kenn xamul ci fan la tegu. Bi loolu amee nag, population Réfane yëpp jóg takku comme benn nit pour taxaw xeex loolu ngir xale bi nga xamante ne nii moom la ñu jël, ñu génne ko ci nu mu gën a gaaw. Papaay xale bi moo ngi nii, doom ji nga xamante ne nii aussi moom la fi bàyyi moo ngi nii. Ñuy wax ne dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Bi jeunesse bi taxawee nag, ci la ñu jëlee avocat bi nga xamante ni mooy maître Assane Dioma Ndiaye ngir ñu xeex ci wàllu yoon wi nga xamante ne nii moo ñëpp la fi nekkal. Parce que dañoo nekk ci réew bu nga xamante ne nii kenn amul droit fajal sa bopp, maanaam justice civile amu fi, kenn du fajal sa bopp. Dañoo nekk ci réew boo xamante ne nii yoon la ñu jàpp ne moo fiy dox. Moo tax yaakaar ji nga xamante ne nii nit mën na ko am bu fekkente ni tooñ nañ ko, yaakaar jooju ci yoon la tegu. Moo tax ñu jël avocat bi nga xam ne nii mooy maître Assane Dioma Ndiaye, ñu defaraat li ngay wax, li ñuy wax plainte contre plainte avec constitution de partie civile. Dossier bi, malgré le fait que juge bi tëj, procureur tëjoon na dossier bi, mais d'accord na mu tijjiwaat ko, tijji na ko ba dénk ko juge du huitième cabinet bu tribunal hors classe de Dakar. Ci loolu nag, mobilisation bi nga xamante ne nii Réfane mobilisé na ko comme benn nit, comme benn bopp, ngir di xeex ngir gisaat doomam. Dañu ciy lancer appel ñi nga xamante nii ñoom Yàlla dénk réew mi, commencé ko ci président de la République mi nga xam ne mooy premier sénégalais, ministre de l'Intérieur mi nga xam ne nii kaaraange dëkk bi moo ko moom, moo ko yore, ak ki nga xam ne nii mooy ministre de la Justice, ngir que yoon am ngir doomu jàmbur bi ñu delloo ko fi nga xamante ne nii foofu lañ ko jële woon. Ndaxte muñ day am fu mu yem, muñ day am fu mu yem, la patience a des limites, muñ day am fu mu yem. Te jël doomu jàmbur nëbbu ko at ak lu topp ba pare di dox ci dëkk bi noo xamante ne nii noonu la la neexee, loolu du mën a continuer. Te famille bi maar nañu, sonn nañu, seen muñ boolu muñukaay bi fees na dell. Li ñu bëgg mooy ñu jot seen doom, te loolu justice moo ko war a def. Bu fekkente ne ni nag réew mi amul justice, wala justice li mu war a def defu ko, nañu xaar ne dinañu jóg ñu fajal suñu bopp. Te bu boobaa yaakaar naa lu neexul dina am. Tey ni mu demee mooy ñoom doon nañu sëy, may nañ ko mu sëy. Biñ ko koy may dafa fekk muy jàng, dem na amu fa sax un an mu fase ko, mu ñëw ñaanaat ko, ñu ne ko comme que yaa ko takkoon, fasel ko sa bopp, bàyyi ko mu jàng jàngam. Mu def ay manigance am boo woo ko, nëbbu ko. Boobu ba léegi amaatuñu benn information ci moom. Loolu mooy ni nga xamante nii pour gàttal rek, parce que lu gudd la, waaye pour gàttal rek noonu laa la ko mën a tënkalee. Sëy nañu, tas nañu, bëgg na ñaanaat ko, bañ nañu desu la ko may parce que da nga bëgg a yàq jàngam. Ba sa xale bi commencé waatoon na di jàng, mu ñëw jël ko yóbbu ko ba pare, boobu ba léegi amaatuñu ci moom benn information. Ji ñu am mooy dañu nekk ci dëkk bu nga xam ne nii dañu jàpp ne nit du fajal boppam, parce que bu nit doon fajal boppam ci réew mi, kon ba tey dossier bii demee na neneen, parce que nit du fajal boppam ci réew moo xamante ni yoon moo fay dox. Loolu moo tax ñu porter plainte. Plainte bi nag, yaakaar ji ci am mooy Modou Yatt jëkkoon nañ ko jàpp gendarmerie Colobane, waaye xaj na ci ay manquement yu enquête bi moo taxoon bi mu demee procureur da koo libéré. Mais bi ñu jëlee avocat bu mag bi nga xam ne nii mooy maître Assane Dioma Ndiaye, porté waat na plainte avec constitution de partie civile devant le juge. Procureur d'accord na ba tijjiwaat na dossier bi, ba jël na dossier bi ba dénk na ko juge bu huitième cabinet, ñu naan ko juge Seck. Loolu moo tax yaakaar am na. Bi nit la rek. Li mën a am mooy fi nga xamante ni ñun loolu moo ñu intéressé fi mu nekk nii, mooy doomu localité bi am na nit ku ko jël nëbbu ko, dinañu xeex ba mu génn. Détails yi mënuñ cee dugg, waaye l'essentiel, ce qui est important mooy commune bi dajaloo nañu, am na ku nëb seen doom, te ci kàttanu Yàlla par tous les moyens dina ko génne. Xañ na Colobane la dëkk, am na ñuy gisante ak moom, waaye communication officielle ak moom amul, parce que ñun intéressé wuñu, parce que xañ na Bu ñu jàkkaarloo woon ak moom, leneen mën naa am. Ñi ki nga xam ne nii mooy dox ci diggante nit ñi muy yoon, kooku la ñuy def, moom mooy wax ak ñoom, mooy wax ak ñun, te ci fan yu néew a néew, ci kàttanu Yàlla, dina dégg yoon ñu comme ni ñu déggee yoon.
Ba ñu jógee itam nag, vraiment bari na yu bari yu mel ni yoo xam ne ñu ngi ciy taxaw, waaye comme tey mbiru Lisa moo ñu fi andi rek, moo tax loolu rek la ñuy jéem a tënk. Depuis ba ñu commencé liggéey bi ba léegi, yaakaar naa ba Refane TV ñëwee fii ci Seew def fi interview boobu ci soxna Yande Ngom di wayjur wu jigéenu soxna Lisa, ñu seetaan interview bi, seetaan vidéo bi, en tant que ay doomu Refane, en tant que doomu commune bi, ci la ñu am yëg-yëgu yaram, am yëg-yëgu xol, am mititu xol itam. Ñu ne lii en tant que ay doomu Refane waruñoo taxaw di ko seetaan muy am ci commune bi. Ba ñu waxtaanee ñun ñëpp, muy commune Refane yëpp, ndax dama koy gàttal rek, jarul ñu lim dëkk yi rek Refane, ndax day gën a guddal. Suñu nee commune bi rek day mel ni dëkk yëpp dugg nañ ci biir. Ba ñu waxtaanee, la ñu jëkk a def mooy ñëw fii ci kër gi waxtaan ak famille bi pour am information nécessaire yi ñu war a am pour mën a dugg ci dossier bi. Ba ñu waxtaanee ak ñoom itam, vraiment ñu am information yi ñu war a am, ca lañ jóg nag, mbooloo mi ñu jóg taxaw, wax dëgg, waxtaan ci suñu biir comme ni ñu koy defee ci bépp combat bu ñuy mëne. Kenn ku nekk la nga am ñu boole ko, dajale ko, di ko dajale, di ko dajale ba mu nekk ab somme. Ñu ne nag première fois li ñuy jëkk a def mooy dem xooli un homme de droit, nit koo xam ne day yëngu ci mbirum yoon. Bañ ci waxtaanee, suñu xel dëppoo ñun ñëpp ci avocat bu mag bu ñuy wax maître Assane Dioma Ndiaye. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Ba ñu demee ci moom, waxtaan ak moom, mu xamal ñu ne dossier bi mën na koo fagalaat, yëngalaat ko ba justice bi def ci lim ci war a def.